Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Ñu am pas-pas ak yéene ñëw ci jataayu texe ci xaaju juróomeel bi, mu fees dell ak i nettali ci Sëriñ Tuubaa ci waxinam wu teey wu sell wu neex wi. Ki ko doon def mooy Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu lépp liggéeyam te defalaat ñu tawfiix ca nangu googu ba nangu waale ñu sun lépp te dara jaam xaala lahu law maxtaara lahu. Téere bi nag fii la tàmbalee muy a'uudu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin alfatih lima ughliq والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. Am na bis Sëriñ Mbay Jaxate di wax ay baat yi nuy faral di wax. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo dégg ko ni ko ku leen gën a xam Yàlla dégg na wolof, daa di ni ko làkk dem na kooni moo njëkk, waxi mag dem na ndañ talli, baag wër na mbaam, wëri wa dem na kàng, lu ndaw doon jaay lee mu jënd loola. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo tàmbulee firi baar ya. Làkk dem na kooni mooy mbindeef mu boroomam soxla ba mu tawat, saafara su baax ak su yamaay ñoo ca yam, sum ca doon da koy taxa gaaw a wuy ji. Waxi mag dem na ndaj talli mooy ku ak ruuxam rot, kàddu gi genn lay doon, ku ko bëgg ak ku ko bañ ñoo ci yam, mooy na fi jug. Baag wër na baam mooy mu kàllaf mu sàngoo lu weex dëddu këram wuti àll, benn lay am. Lug ndaw doon jaay lee mu jënd loola mooy ku ñu tëral ci kuusu bàmmeel, nga xam ni lépp lu mu daan jëflanteeg boroomam lee mu jot ca fay ga. Wëri wa dem na kang mooy ku ñu dugal ci bàmmeelam ba sës ko ba noppi, kenn ku ne day fexe rocc loxoom mbaa kaalaam ba maasale, ndax foofal ab jaam mën a yem ak moroomam. Bi sëriñ bi waxee lii ba noppi am ku ne ko Mbàkke ñun jébbal la sunu, waaye sëriñ bi bàyyiwu ko mu yeggale, dani ko dendu faak dara siiw na. Am na naar bu mësa ñëw fekk nuy julli mu kàbbar daa di ànd ci julli gi, waaye ci sansa mu xalaat ni moom xamut kiy jiite te it xamut nu julli gi deme, mu daal di jàpp ni bu sëlmalee day baamtu julli gi, te it booba sëriñ bi moo doon jiite. Waaye bi mu sëlmalee ni assalaamu aleykum, dafa daal di joxar bi naar ba fa sansa ni ko sa maam nee na ku julli ci sama ginnaaw mu ngi mel ni ku julli ci ginnaawam. Siiw na. Fekkoon na naar ba daan sikk sàkkan ndax moom sërif la wala déet, waaye keroog la ko wóor ni sërif la, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaar loo bi muy ñibbisi ci tukki bi, bi mu yegsee Sanoosi nga xam ni fa la ko koor ga fekk, sëriñ siri lool laaj na ko fa naka sa yoon wi. Sëriñ bi ni ko yoon wi ëppoon naa bañ a def, àndaale naa lu dul jeexati ba fàww. Foofee la bind xasidak maraami indallahi ahwihi sarmadat. Jox na ko fa xasida yu takku yu mu def ci biir tukki bi, yu mel ni rum naa shukura lasi bilkaafi wan nuuni ak yeneen xasida. Siiw na. Man maa ngi jàng ci sëriñ Sira lu bari. La ci njëkk moo di li muy màggal màggal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaalawoo, Teewul muy xool li ñu aada woo ci aada yi muy jëflanteeg moom noonu, ndax sëriñ bi lu mu màgg màgg jëmmi doomu aadama la yor, moo tax ci noonu lañu war di àndeeg moom. Wallahu alam. Am na ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo masa wax demal andil ma sa kàggug baay. Kooka dem andil ko ko, sëriñ bi di ko xool di ko xool bam yàgg mu ni ko téere yi bu fekkoon mu doon jamono ya nga xam ni ay téere mooy gindee doon na am njariñ lool, waaye du ji du jamono jii. Siiw na. Loolu ko sëriñ bi xaada lahoo la maxtaaloo da koy xamal ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox na ko ak njub, te moom sëriñ bi def na ko ci ay mbindam. Loolu nag naqari naa leeral lool, waaye li ma ci xam mooy gis naa ci ñi jàng ay mbindam ñooy gën a jub lool ñiy jàng téere yi te duñu jàng mbindam. Dama xamul njariñal xam-xam moo nekk ci ñoom wala lan, wallahu alam. Am na koo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaroo da koo laaj ay téeréem mu andi ko, sëriñ bi téye ko fa ba bis ba dellu si. Sëriñ bi woowaat ko mu ñëw, mu ni ko xanaa jaaxal naa la. Kooku ni ko ko ànd ak yow sax du jaaxle, waxuma la ngay jaaxal kenn. Sëriñ bi ni ko ab foore kat ku téye ay téeréem mu war a jaaxle, waaye bëgg laa dimbali rek a tax, ndax fóore day def loo ko wax rek day daldi ak ki téere bu ko ca gisul nag nooy mën a fexee ba mu gëm ko amut. Te man ma demeeg yéen ni looli di naaw ci kaw ngeen di xool tànk bi fi suuf. Siiw na. Maa ngi gën a leeral ni danaa bind waxi sëriñ bi joo xam ni damay wóor ni ay waxam la ma bind. Siiw na. Loolu li ko waral damay sàmmonteeg ni mu ma dikke ak li ma waxoon ci waxtaan wi ngir topp tëralin woowu. Wallahu alam. Li ma gën a jàng ci waxtaan wi moo di sëriñ bi sunu boroom da koo andi ngir mu jubal ñëpp, gindi ñëpp, tàbbal ñëpp ajana. Su ko defee am na itam yoon wi muy jaar ci ñëpp ba ñëpp tàbbi ajana. Waaye li gën a am solo te gën a jafe ci mbiram mooy wommatu ak rafet njott bu wér a wér. Mel na ni boo giseen mu naan mënuma ànd ak ku gaawtu ak ku ñaaw njott, daa bëgg ñu am la gën rek. Su ko defee képp ku àgg fa mu bëgg faaw nga xam ni lii rek mooy dëgg. Sëriñ bi itam nañu xam ni du faatu bu wér. Noonee mu daan defare ak di bijjanti taalibe yi tey jii la ci gën a nekk. Yuallimul hayyul lasi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Sëriñ Baara Faati Mbooj am na lu ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo wala maxtaaloo doon binduloo mu yeex. Bi ko sëriñ bi gisee laaj ko, mu ni ko daa xawoon a tawat moo tax. Sëriñ bi ni ko neel tawat bàyyil taalibeeb jàmbur. Bam ko waxee sëriñ bi ni ko bisub tey jii moo doonoon sab dikk, waaye yokkal nañu la ci 30 at ci sababu li nga may bindal. Siiw na. Ci loolu yi dañuy xamaat bu wér ni mbooleem lu mel ni tawat ak wér ak sonn ak nooflaay ak woor ak julli yépp ay jëmm lañu yu ñu mën a waxanteel. Naka noonu ab dig dees na ko dolli di ko wàññi. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa itam mën na lu ne. Wallahu alam. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo masa jox dara, mu ni ko jasaakumullahu anna xayran. Sëriñ bi joxaat ko, mu waxaat ko ba mujj ñu jaaxle. Sëriñ bi wax ni sàkku aw yiw rek moo ñu fi andi. Wër na. Képp ku la defal lu baax boo mënee jëmale ci moom lu baax da nga koy def, boo ko mënul nga ñaanal ko. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na Alxuraan waxtu wu ne am na lu muy firi ak bis bu ne ak saa su ne. Ku xamul la muy firi ci waxtu wu ne ak saa yu ne ak bis bu ne waroo koy jéem a firi. Kon Alxuraan mel na ni ñu koy jàppe sore na lool ak ni mu demee. Boo déggee sëriñ bi naan kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala zalika alkitaabu, boobee téere te téere bi mi ngi nii, dañuy xam ni mi ngi nii tege, waaye nag sori na lool. Wallahu alam. Am na naar boo xam ni dani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo bi la fi tubaab yi jëlee ba bi ngay delsi dama bëgg nga wax ma Li nga fi bind nu mu toll? Sëriñ bi ni ko loolu du neex a leeral, ndax am na ci loo xam ni sama boroom dama ko def loo ci ndox mi, def naa ko ci. Am na ci loo xam ni dama ko suulloo, suul naa ko. Am na ci loo xam ni dama ko yëkkatiloo mu jëm aras ak kursi, yëkkati naa ko, ña nga foofa. Waaye ci gàttal li ma la mën a wax mooy li ma andi te man koo wane nit teg ci bët ëpp na safub gëléem gu lëm kàttan. Siiw na. Loolu mën naa am gànnaar la ko doon laaje, walaw alam. Waaye li ñuy gis di ko jàng itam lépp ma nga fa aras ak kursi, ndax moo bind wax ni li mu bind ci assasine jëm kaw lépp sunu borom subhanahu wa taala yëkkati na ko mu jëm aras ak kursi te nangu na ko bu wér, wallahu alam. Ñu ñëw ci bu fukkeel bi, jotaayu texe ci xaajub juróomeel bi. Sëriñ Hamsatu Jaxate daa laaj Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ni ko bu ëllëgee ba ñu tàbbi àjjana, ndax dañu fay nekk ak yow wala da ngay nekk ci sa àjjanay bopp? Sëriñ bi ni bu boobaa balay am sunu boroom danaa ma Ahmadu, ma ni ko labbayka, mu ni ma dellul fa nga jóge woon, xar dënnam ma ni ca danga ca biir. Siiw na. Alhamdulillahi taala. Ginnaaw bi nga xamee ni ñu bari maase nañu xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo du nit, war nañoo xam ni dëkkaaleeg boroomam mooy li mu ñu mujj wan ci ay mbindam ci daraja ju rëy. Mel na ni loolu yi ku am xel tey xalaat da nga xam ni daraja mënu koo weesu. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtaar lawoo nee na xaritub Yàlla la ci ay mbindam lu bari. Su ko defee mën ngaa doon xaritub kii te du tax nga dëkk ak moom, ba tax boo ko gëjee gis ko namm, waaye dëkkaale moom falees mën a yem. Képp ku mën a dëkkaaleeg boroomam ci àdduna sii nga xam ni ñëpp xam nan ko ci ak taq, saa suñu dekkee war naa mën a dugg ci boroomam. Maa ngi moytuloo ñëpp ginnaaw sama bopp wax ci sëriñ bi loo fasul, waaye lépp loo fas ci moom da nga fekk ci moom lu ko kawe. Yal nañu mucc ci weddi ci moom lu ñu xamul ci barkeem. Am na koo xam ni daa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ko gone ya ca kër ga mat nanoo dal jàng, xam naa boo ci jubloo yóbbu leen fu ñu mën a jànge. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ko danga weesule sa bopp am njàngale. Siiw na. Sëriñ bi fu mu toll day jàngale, bàyyiwul kenn ci teew ak ñi ñëw, mag ak ndaw. Fi mu ne kii moom bu delloo day daal di soobu ci am njàngale. Bokk na ci pexe seytaane lii war nga ko weesu ba nga gëm ko ci sa xol, te xamuñu ni àdduna du suñ kër, fi ñu liggéeye la, wallahu alam. Am na ku mas di jàng xasiida Sëriñ Tuubaa xaada la wallaahu maxtaara la woo ba yegsi ci aw bayit, mu am ca lu mu yaakaar ni njuumte la ci naxwu bi, muy baamtu bayit wa ay yoon. Sëriñ bi ni ko xanaa dangaa yaakaar ni loola daa mat a defar? Mu ni waaw. Sëriñ bi taril ko bayit we ci Alfiyatum nu Malik, mu daal di jàll. Ba mu noppee sëriñ bi ni yar ji nga xam ni sam xel nee na ko yar ci ni lu ñu war a defar la, far na mbooleem lu nekk ci sa kanam cib dund, dootoo defelati Yàlla dara dara lu mu nangu, te boo ko defaroon mu far la ko weesu ci lu baax. Siiw na. Iskay iskay loolu mooy waman taarada li shi'ril awliya bin nahwi wal arudi qat'an buliya. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaloo war nañoo xam ni bu ñu koy wax daanaka ay mbindam moo tax, ndax ñoo di ay karaamaam. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi. Ni ci jariñu yombe ni la loru ci yombe. Maa ngi ñaan ci barkeem ñuy jariñu ci moom tey bañ a loru ci moom faaw, amin, wallahu alam. Am na ku ko masa laaj ni ko dama lay laaj Alxuraan ak xasida yi lu ci gën? Sëriñ bi ni ko yéen xasida yi moo gën ci yéen, wallahu alam. Fi mu ne loolu bariwul ñu koy seetlu, li gën ak li gën ci yow. Fi mu ne suukar baax na waaye baaxul ci ko am tawati suukar. Xaalis baax na lool waaye am na ñu muy bewloo. Naka noonu Alxuraan li muy baax baax, képp ku di murit bu aju ci Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaloo Xasida yi moo ko gën ci yow bu baax a baax. Su ko defee leer gi moom yaakaar naa taqoo gi moo ko gën, ndax man mii di bind danaa jàng ñaar yépp ngir jëmmam, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaraloo nee na xasida yi fu ñu tàmbalee di leen jàng, malawul ala danañu bàyyi lépp lu ñu nekkoon di ko déglu, noyyi képp duñu ko àttana def ngir bañ wenn araf raw leen ci. Yéen nag yéena tal ñu koy jàng ngeen di fi wax, waaye ku ci bàyyiwul ñu jàng sama xasida yi nga di ci burxal waxi àdduna, danañ la burxal sawara te duma ko mën a faj. Bépp barab bu ñu koy jànge, ku fa nekk di ko diglu fa ngay faloo doo ko yëg, waaye ku fa nekk te diglu woo ko fa ngay folli ko doo ko yëg. Siiw na. Sunu borom subhanahu wa taala mooy fal di folli, tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Bu ñu xamee loolu war nañoo gën a xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo bind na wax ni sunu borom subhanahu wa taala màggal na ko kem ni mu màgge moom sunu borom subhanahu wa taala. Loolu la malaaka yi alayhim salaamu xam ba tax ñu koy màggal, di màggal ay waxam yi nga xam ni moo gën a màgg ci léppam. Su ko defee ñun doomu aadama yi xamul loolu yi ñooy def leneen lu bokkut ak lañu war a def ngir sunu nite ak sunu réer. Waaye fi mu ne ku la gën a set gën laa wormaal Sëriñ Tuubaa xaadalahu law Maxtaar loo, ndax bu sunu boroom doon nekk jëmm ci kaw suuf day mel ni moom lay doon, wallahu alam. Am na bis ku bokkul ci yoon wi xëy si ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo suba teel. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi xaadaloo la Maxtaar loo di joxe kafe, mu ni assalaamu aleykum, dem ba ne mu copp fa. Bi Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo noppee mu ñëw ni ko sa mbooloo mi sama doom mi ngi ci, te it sama ndigal bàyyiwu ko fi. Sëriñ bi wax ni laa ilaha illallah, ana nu mu tudd? Mu ni ko Babacar Sarr. Sëriñ bi yónnee woolu ko, mu ñëw yegg suuf. Sëriñ bi ni ko ndax xam nga kii? Mu ni ko waaw, sama baaya. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ko dama bëgg nga ànd ak moom, boo yeggee lu mu la sant nga nekk ca, lu mu la tere nga bàyyi ko. Kooko ni ko bu ma naree dem jaral na ma dee dem sawara. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ko ëpp naa def loolu, kenn du ko wax, man ko ànd ak man doo dem sawara. Góor ga daal di ni sëriñ bi yaa ko wax? Mu ni ko waaw. Góor ga ni ko daanaa ko dégg ci taalibe yi, waaye ñoom li ñu yokk daa bari lool. Sëriñ bi ni ko léeg-léegit ñu wàññi. Góor ga ni ko ginnaaw yaa ko waxal sa bopp, jox naa la sa bopp bis ni ki tey ak njaboot ga ca kër ga, moom mii na toog nekkal ma fi. Siiw na. Idfa bilati hiya ahsan. Mel na ni taalibe yi ñu ci bari xamoon nañ ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo tudd lu mel ni dem sawara da koy xaw a soppi, ba ñi ci ëpp bu ñuy sàkku lu jafe foofii la ñuy jaare. Mel na ni itam léeg-léeg nga dégg mu teg ca lu rëy, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na ab sëriñ bu dee digle te la muy digle jëlewu ko ci Yàlla subhanahu wa taala, door koo sant ka mu koy sant, kooko réer na te ku ko topp mu réeral la. Ndax li ci téere yi ñépp ko jàng te téere yi ay xuloo kese ci nekk. Siiw na. Wa man taallaxa bi waasilin wasal. Mel na ni ilham moom day am ba léegi, te mooy li sunu borom subhanahu wa taala di toqal ci xelum waliyu muy jaare ci malaaka yi alayhim salaam. Loolu nag ku koy am bu wér te mu taqoo ak moom, moom it mu am ci ak ràññee bu wér a wér goo xam ni daray bakkan nekku ci ak seytaane, ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaaloolu maxtaaloo day mat a diglu ay waxam di ko topp. Boo ko dul defit nga di ko bañ a diŋat, ndax lépp ci sunu borom subhanahu wa taala lay bàyyi ko. Bari na lu waay di weddi daa jaarul ca yoon woowa rek. War na itam wàlli wi xam yu mel noonu yi mu ci bana fitnaal jaami sunu borom yi te di leen yërëm, di leen wax li ñu xam ba keroog ñuy mën a xam lu ñu xamul. Ndax mel na ni bu ñëpp maase woon di xam di gis ñëpp a yem, wallahu alam.
Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi mu binduloo Sëriñ Amsatu Jaxate Alfulkul Mashxuun, bi mu noppee mu ni ko bindal ab kaamil. Ba mu noppee mu ni ko demal dëkk bu ñuy wax Jaamal, bindal ma fa Haashiyatu Addasooxiyu radiallahu taala anhu, te mooy sarhub Xalil bu mag bi radiallahu taala anhu, ñeenti xaaj yépp. Boo noppee foo ma dégg ci réew mi fekk ma fa. Ba mu koy andi njaareem la ko fekk. Sëriñ bi di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko ñii de xanaa bu ñu jamononte woon danañu gàddonte ay jaasi. Daa di ni am njàng moom léppam loolu la, ki def téere bi ak kiy leeral ak kiy def leneen leneen, loolu lépp firiwut ludul ak weddante. Siiw na. Sëriñ bi daa bari lool ay teggin, waaye li mu ñu bëgg a xamal moo di moo yor lépp, te lépp ci ay mbindam la ko def. Mbooleem luy jariñ ci xam-xam yi mi ngi ci biir mbindi Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Farrat manafiul ulumi bin nusus lii bi shuru'i wali gayri lusus. Alfiqu nafuhu salahu saayi fi zahirin bila xatan wa gayyi. Maa ngi gaawtu di leen xamal ni ñi ngi ci mujjug jamono. Lépp lu waay di sumb Yàlla na mën a yegg ak jàmm, lu waay di xam lu itam na fexe ba koy jëfe. Te ñu xam ni sahaaba yi radiallahu taala anhum, téere yi ñuy jàng ñun daawuñ ko jàng, te fi mu ne ñooñu ëpp xam-xam. Man li may digal sama bopp di ko digal képp ku yër samay mbind mooy nit ku nekk am na fu kàttanam jëm, am na itam fu ak tànnam jëm. Fi mu ne xam yu mel noonu jafe na lool ku dul taqoog mbind Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo. Képp kuy taqoog ay mbindam ay at di leen jàng, te bu ma waxee ay mbindam moo di ay xasidaam, dana dem ba li ñu tànn ci moom leer ko naññ, te loolee ñu tànn ci moom képp moo koy jural njariñ àdduna ak alaxira. Moo xam wëy di wëy téere yi la, wala jàngale Alxuraan la, wala jàngale xam-xam la, wala bind la, wala waxtaan la, wala liggéey la bu mën a doon. Ba tey tànn googu day soppiku. Soppiku googi danañu ko xame ci loolu lii sëriñ bi xaadalawoo la maxtarloo waxoon ci firi Alxuraan ci ginnaaw, ak ni muy soppikoo ci bés yi ak waxtu yi. Maa ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dugal sunu lépp ci biir tànnuk Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarloo, te ñuy xamal ci ay xam-xamam. Ba tey nañu xam ni lii nekk ci téere yi as toq la ci xam-xamam. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa toog Sëriñ Mbàkke Busa ci fii ñu denc sëriñ bi tey, di wax ak moom naa ko jalaal gaa ngi taxaw di yéem jamaal ji cib taar. Mu ni ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi ni ko sunu borom bu ko neexoon doon jëmm wàcc fii ci àdduna. Mu ni ko waawa Mbàkke. Sëriñ bi ni ko su ko neexoon sax di am ay yitte yii di faju yee di bañ a faju. Mu ni ko waawa Mbàkke. Mu ni ko su ko neexoon sax di denc soxna. Mu ni ko waawaaw. Sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar ni ko su ko neexoon sax di tawat ak a wér. Mu ni ko waawaaw. Li muy wax ak moom lépp mi ngi yor ab bant di ko gas fi suuf. Sëriñ bi ni ko bu ko neexoon faatu, te su faatoo fii lañu koy suul. Ba mu waxee loola la suul bant ba. Wax nañu ni Sëriñ Mbàkke gis na bant booba ba ñuy denc sëriñ bi, ba xelam dem ca loola. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ku nekk xam na fasam xel toll mu fay waxe ak yow. Man Xaadimu Xaadim nag yal na ma Yàlla dolli kàttan ci liggéeyal ko. Boo gisee yu mel nii ma koy bind, fi mu ne bu ñu ko bindul day mujj doon lu ñuy déggantu te muy lu am. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahoo Maxtaar lahoo mas naa wax naar bu ñuy wax Abdul Latif, ku ma dikkal ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, danaa farlu ci mbiram, doon de day njott ni dama koo fàtte wala dama sàggan ci moom. Waaye farlu ñoñ Yàlla ku xamul da koy jàppe sàggan wala ak fàtte. Lu mel noonu la sunu borom di junj ci aaye bii: wa taral jibala tahsibuha jamida wa hiya tamurru mara sahab. Wér na lool. War nañoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala ay mbiram ci diggante kun ak yekkun la nekk.
Tëkkuwul itam ci wax yu bari ak jëf yu bari fa nit Yàlla ya, te dañuy jëflanteeg moom ci wenn waxtu loo xam ni nit mënu koo liggéey ci 100 at lu ni toll. Xanaa ci lii danañ mën a nangu lool xasida yi muy wax naan wenn bayit wu nekk mooy tolloog jaamu Yàlla ak 2 at. Wallahu alam. Ñu ñëw ci bu 20eel bi, ànd koog Sëriñ Tuubaa ci waxinam wu teey wu sell wu neex wi. Am na naar bu masal laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo taalube yi naan sam njàpp, mu ni ko saa borom moo leen suturaal sama xayib, waaye santuma leen ko. Wér na. Bari na lool loo gis taalube yi di ko def te seen boroom moo ko toqal ci seeni xel. Naka noonu saxaaba ya radiallahu taala anhum dañu ko daan def ca booba. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, ak suratul ixlaas yi 40 yoon ak benn, ak ayatul kursi benn yoon, ku ko jàngal ko faatu te mënoo waat ni ma nga àjjana, gëmoo Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na. Xëy na waxin wii léeg-léeg sëriñ bi da ko daan waxe, ndax mel na ni nu mel nii waxe na ko ci muxaddamatul xidma. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo bi mu nekkee gànnaar am na bis mu wax waay ni ko demal ca kay jaay mu lebal ñu ab añ ba ëllëg. Ba ñu ko ko waxee mu ni moom du leb la. Sëriñ bi ni leen da ngeen a war a muñ ba ca kanam. Ñu tuug tuuti gileem gu sëf lu ma juróomi barigo dikk, te lépp luy dundub doomu aadama ma nga ca. Sëriñ bi wax ni nañu ci dindi lu matub añ, la ca des ñu yóbbu ko ba ca kañu doon leb jox ko ko, te ni ko mu yokk ko ca la mu doon yaxantu. Ñu amaat ab diir lu mat 10 gëléem ñëw, gu ci ne sëf lu mat juróomi barigo ci dund. Sëriñ bi wax ni nañu ci dindi lu mat ñetti añ, la ca des ñu yët ko kañu doon leb jox ko ko, te ni ko mu yokk ko ca la mu doon yaxantu. Bi lii amee ca la naar ba dikk ci jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu. Booba la Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu wax ni lu ngeen amati na ngeen di nangu tuuti jug ca, ndax bañ tuuti jug ca dana waral lu ko ëpp jug ca wala lépp dem. Siiw na. Lu man di xew jëfin yu moom jëfinu sëriñ bi la. Li ci ëpp naar yi moom li mu leen daan jox moo daan gën a bari. Am na naar bu mu masa yabal ci maam Cerno radiyallahu anhu ngir mu jox ko ab lim ci xaalis. Ci déwén sëriñ ba làqu, naar ba ñëwaat ci maam Cerno, Yàlla atte bis booba mu ñëw tolloog bis ba ko sëriñ bi waxoon loola. Mu daal di joxaat naar ba lu toll noona, waaye ba mu ñëwaatee joxo ko ludul la mu man, daa di ni ko sëriñ bi dañoo waxoon ni li muy def ci yéen ñu ko ci bañ a roy, ndax xam na lu tax mu di ko def moom. Wallahu alam. Maam Ceerno mas naa yónni Sëriñ Moodu Hawa Balla doomam ak jeneen rakkam ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaara lahoo ci weeru koor. Ba ñu àggee jox na leen ndékki ak añ, ba ñuy ndogu mu jox leen ndogu. Wér na. Ñaar am na ci biir nettali bi. Ba ca njëkk mooy war nañoo xam ni daawu ko def ñépp. Loolu li muy tegtale mooy may gi ci moom ci ñoom layam. Ba tey xamuñu lan moo tax itam maam Ceerno radiallahu taala anhu yónni leen, ndax mën naa am loolu sëriñ bi def am na lu muy junj ca la mu leen yónni. Wallahu alam. Mas naa am ku wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ni ko dama laa bëgg a jox hadiya joo xam ni kenn mësula koo jox. Sëriñ bi ni ko bismillah. Mu daal di génn ak lëg guy dund, lemmee ko ci lu mat juróom ñaari kaala teg fi suuf, waaye dawul. Sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu muuñ, wax ni da koo fàttali ba mu nekkee ca noonam ya nam fa wéete woon ak lëg gii ni mu wéete fii. Siiw na. Am na itam am nettali bu nuroog bi boo xam ni ma nga ca alminahul miskiya, mën naa am muy ñaar. Wallahu alam. Maam Cheikh Anta mas naa yónni lu mat 110 nit ak lu topp dara ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo. Ku ci nekk dañu ko yan la mu àttan ci dugub ju ñu defar ba mu noppi. Ba ñu agsee ci sëriñ bi ba mu gis leen, ku ci ne Jàpp na ci boppam ñaan tafli la. Wér na. Ñun ñii di ay murid war nañoo jàng lu bari ci nettali yi. Bokk na ca tabe, ndax gis nga lii ki koy def rakki sëriñ bi la ci saahir te yaa ak moom lool, xam lu bari ci moom. Kon bu ñu gisee muy defe nii danañu xam ni lii aw yoon la. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahoo Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Masàmba nañu may xame ci yéen te bu ñu may xame ci man. Siiw na, ndax sëriñ bi dadul nit, waaye nag murit bu nekk am na lu mu bëgg ci yow. Loolee mu lay digal di la ko sant, boo koy def taxoo ko ci la ñuy xam kan mooy sëriñ bi ci yow. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaaloo nee na jamono ngi ñëw joo xam ni kenn du wax fu yàquwul, ku yàquwul rekk la ñuy wax. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Malik Baasin Si, xam nga jonjal wala cunjal? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko bu buur xaree ba dàq, xàmmee na ñu gënoon a jàmbaare ca xare ba, la mu nangoo ci noonam da leen cay neexal. Loolu mooy ñonjal. Loolu nag ameel naa ko kuy jàng sama xasida yi bis penc. Siiw na. Yal nañu Yàlla dimbale ci jàng xasidaam yi te jëmmam tax, ndax sëriñ bi itam nee na ci mbindam yi lay dolli ko bu wóor. Nifaali wa ibqaa'i wa fawsi bila anan bi kawni xadimal Mustafa tatabayyanu. Sëriñ Mor Gueye mas naa ànd ak waajuram Sëriñ Moustapha Gueye ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo muy andi ay hadiya. Ba ñu agsee mu ni sëriñ bi, kii sama dooma, dama ko bëgg a boole ci hadiya yi ma doon joxe. Sëriñ bi ni ko bokkuñu àtte. Sëriñ Moor daa di ni sëriñ bi dama bëggoon a jébbalu ci yow. Ba mu jébbaloo sëriñ bi ni ko toogal nee. Ma toog fa yoor yoor ba guddi. Bi nu demee ba digg bëccëg mu bind xasida gu tudd Haasa min rabbil alamin, ni ma xam nga ma Sàmba? Ma ni ko waaw. Mu ni ma demal yët ko te bu noppee nga indiwaat ko. Bi ma jubee sëriñ ma Sàmba nit ñi wër ko, mu ni ma may leen ma, daa mel ni xetuk sëriñ Bàmba ngi may xeeñ. Ma nuyu ko jox ko xasida ga, mu daal di koy maas fa sansa. Ma ni ko dani woon boo noppee nga jox ma ma yët ko. Sëriñ Masamba jug taxaw takk ndigg li bu dër, mu doog maa jox xasida ga. Ba ma ko wanee gannaaw di daw, mu daw topp ma, ma yegg ci sëriñ bi xaada loxo law Maxtaar loxo nes tuuti mu yegg si aku ñaqam. Sëriñ bi ni ko Masamba lan la? Mu ni ko ndaw li kat daa ñëw andi liggéey bi. Bi mu nuyoo mu ni daa amoon ndigal andiwaat ko, ma ñeewantu ko ci liggéey bi ak ngone gi, ma daw topp ci. Sëriñ bi ni ko maa ko ko sant, mu daal di dellu. Ba tisbaar jotee ñu julli, ba takkusaan jotee sëriñ bi ni man ngaa jàpp. Ma ni ko waaw. Mu ni ma demal jàpp. Ma dem jàpp. Mu ni ma man ngaa liqaam. Ma ni ko waaw. Mu ni ma waxal ma dégg. Ma liqaam ñu julli. Ba timis jotee mu ni ma nan dem julli ji. Ñu ngi jullee fii jumaay Njaaréem ji nekk, booba tabaxaguñu ko. Bi ñu jullee ba mu guddi sëriñ Mandumbe ñëw fa. Sëriñ Madumbe ñëw na fa ak maam Ceerno ak Cheikh Issa Dieng ak sëriñ Daam Abdourahman. Sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar loo doon wax ak ñoom. Ba ñuy dellu maam Cheikh Anta moo mujj ca gannaaw. Sëriñ bi ni Cheikh, mu wëlbati ko sëgg. Sëriñ bi ni ko kii doomi Sëriñ Moustapha Gueye la, dafee ñëw ca bëccëg jox ma boppam, booba ba tey mi ngi fi. Ma bëggoon ngeen ànd dem jëfi la ma la sant. Maam Cheikh sëgg ba teg sikkim bi fi suuf ni ko Mbàkke maa ngi ñaan nga dimbali ma ba ma defe ko nu kawe sama njort. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar loo ni ma mar xam nga kii, jël ñaari loxoom teg ci sama bopp ni ma kii mooy Cheikh, daa di jël loxoom teg ca dënnam ni ma ñoo bokk waajur, àndal ak moom di ko xoole sama jëmm, bu ëllëgee nga xam maay kan. Nu daal di dem. Wér na lool. Fi mu ne danañu xam ni am na ay tolluwaay yu bari ak melo yu bari. Léeg-léeg da ngay gis ci ay nettali yoo xam ni day mel ni du nangoo bokkoo kenn, sunu boroom lekk lay nangoo nekkal. Gis nga tey mu ni ko ñoo bokk waajur.
Am na soxna su masa jàpp ci mbubbum Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo, mu jël paaka dog loolee mu jàpp. Wër na. Su ko defee loolu mooy gàttal gi. War nañoo xam ni sëriñ bi daana def lu ñu koy defaral ba waxtu jot te bàyyi wuñu ko julli ji, moo xam ne nañu ko defaraat, moo xam aw ñam la wala aw sàkket, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa seen ku sol yére tubaab di ñëw, bokkoon ci taalibe yi, mu jug dugg ca biir ba mu jàll, mu génn wax ni ñi ko daan sonal lu mel nooñu lañu daan sol. Wér na. War nañoo xam ni sëriñ bi bañoon na lool tubaab ci melo yi ak wax ji, moo tax ku ko man di ko moytu loo man moo gën, ndax fi mu ne sëriñ bi lu mu bañ rek Yàlla bañ ko, te lépp lu Yàlla bañ bu xaraamul ci saahir itam xaraam ci baatin, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Masamba Jóob Saam, topp njott ba mucc moo gën topp njott ba loru. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na fonk leen julli juróom, ndax julli juróom du xaqi sëriñ akub taalibe, julli juróom du xaqi wayjur ak doom. Wër na. Sëriñ bi bu ñu seetloo danañu xam ni li ëpp ci ay dénkaaneem gannaaw jaamu Yàlla subhanahu wa taala mooy julli juróom. Loolu nag li muy tegtale mooy màggug julli juróom, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaala maxtaara lahoo mas naa wax Cheikh Ibrahima Fall, damay am ak gan te bu ñëwee dana fi amub diir, ma bëggoon nga di ko defalal ab reer ba ba muy dellu. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na man lu may xool barke laa cay xool, te waa cumbuleen dañoo am barke. Siiw na. Kon képp ku bokk ci ñoom war ngaa fexe sàmm barke boobu yi, ndax li sëriñ bi wax moom du deñ, waaye ku ko sakkuwuli doo ko barile, waaye ku ko sakkuwulit doo ko barile, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu mas naa wax dem leen cummu leen xalamu ca doom ba ndax barke nga ca. Wër na. Loolu yi damay fàttali la yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ba ñuy xare ji romb fa niti sayyiduna Loot alayhi salaam fan dëkkoon, mu wax ni na ngeen sakk seeni bakkan ba jàll ngir gaafug bërëb ba. Naka noonu cummu leen barkeel ga moo tax sëriñ bi digle fa lii. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee nañu bi muy jóge ci géej gi li mu ëndaale fenn attanu ko lu dul suufu Sanoosi ak Tuubaa. Nee nañu itam sunu boroom moo ko digal mu wàcc foofee. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo wax na sëriñ Sëri Loo foo xame bërëb bi, mu ni ko ci sag baax rek. Wér na. Kon loolu dana wéral lee ñu jàll muy xamle ni suuf su sell la, te buñ fàtte ni sëriñ bi da daan wax ak suuf si. Gis nga ca waxtaani Sëriñ Tuubaa ba muy wax naan suufu njaareem mi ngi ñuy seedeel ni, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaarloo bi mu agsee dani ko sire foo may dalal, mu tegtal ko jàkka ca ak néegam. Wér na. Ni am na bis foofa ca Sanoosi matt xaw a néew te ñu war a defaral sëriñ bi ab laax. Sëriñ Siré wax ni buddi leen jën yi, fekk sëriñ bi mi ngi koy dégg, mu wax ni dégg leen Siré, pas-pas bee ka rëy. Wër na. Yal nañu sëriñ bi taw fee xale pas-pas bu mel noonu ci moom ci barkeem. Su ko defee matt moom defe naa ni li muy manqué ci jamono booba du bari, waaye ñaari mbir am na. Ba ci njëkk mooy mën naa am sëriñ bi da daa am xeetu matt mu ñu koy defarale ab laax mel ni ñalamaan, te booba amul, ndax daana ko taamu ci lu bari. Ñaareel bi, taalibe yi bari woon nañu ay pexe lool itam ci bégloo sëriñ bi, xamoon itam yi ni koy jaare ngir loolu ñu bëgg mën a am. Am na ku mas a yéeg ci aw sàkket di ci daw di wax naan waliyu woo xam ni daa dajale li ci juróom ñaari waliyu ngir sëriñ bi dégg ko.
Gis nga ba mu ko woowee ba sant ko la mu ko sant ba mu def ko la ko xamal ni loolee nga doon wax mi ngi door a nekk ci yow. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la téere bi yam, muy jotaayu texe di xaaju juróomeel wi fees dell ak i njariñ.